Tey 2 août, ñu nekkaat suñu émission Sunu Kaay yi ci sunu Label TV, di leen di jaajëfal bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun. Tey ñu nar a waxtaanee li nga xamante ne mooy bër bi, bëru xale yi, muy donc vacances su ndaw yi, buñ ko mënee waxee noonu, parce que seetlu nañ quand même ay cas de noyade yu xaw a récurrent ci jamono ji ñu toll. Foog ñu waxtaanee ci kaa ko, parce que tamit loolu kaa la lu waral tey donc ñu jàkkaarloo ak yéen, mu nekk suñu émission Sunu Kaay yi. Ñu nar ci am aussi invité, mais comme d'habitude suñu invité cas yi ay cas lañ di jëlu.
Ah oui.
Dañuy tardé.
Dañuy tardé.
Man xaw ma ndax dañuy dëpp heure bi wala nu muy demee noonu, wala seen réveil yi ñoo dul sonné.
Non, comme li nga vacances la ñu nekk moom.
Dañuy vacances ko dañuy nekk.
Waaw, surtout voilà, vacances yi nekk nii, voilà. Dañu duñu teel a Duñu teel a yeewu, voilà.
Dañuy grasse matinée.
Bu dee école, heure temps école la, donc da ngay teel a yeewu, préparer pour dem école, mais vacances yi moom, yaa ma gën a xam, du professeur du élève, ñëpp ama ñëpp a biddanti.
Mais yow biddanti woo?
Kon
Wala ça dépend ci profession bi nga yor.
Waaw, jeex na. Kon su ma la nee vacances la ñu ne ça dépend ci profession bi rek.
Kon yow amoo vacances fi nga toll?
Non, man awma vacances.
Kon nag liggéeyal.
Dama am vacances.
Aca tey
Lu ñu ut, lu ñu ko wax ci wolof?
Ah, man de ut laa ci xam.
Keroog yaa nga sulet nga wax, tey ut lu ñuy wax ci wolof?
Ut ko.
Ah, yow yaa koy.
Après ñu woo bàjjal laaj ko du ñuy waxee ut.
Merci beaucoup, chers téléspectateurs yi, di leen ziar bu baax a baax, di leen nuyu, di safon ndamoo fii ci suñu Label TV, la télé au cœur des Sénégalais. Di leen jaajëfal bu baax a baax seen émission bi ngeen daan suivre chaque jour di lundi au vendredi, Suñu Kaay moo ñëwaat. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci yéen. Xam naa damay bàyyi rek sama ndaanaan bi xuus ci bagage yi, parce que moom mooy cas bi, mooy foxal kaay indi ko ci plateau bi.
Maanaam baal ndànk kaay nag, en général aussi des fois nit a may woo ne ma man munum bëgguma feeñ télé, munuma wax télé, mais bëggal naa ko kaawal ma lii. Xam nga, bu fekkante ne ndax am na ci ay solution wala am na ay professionnels yoo xamante ne mën nañ ci wax pour ñoom ñu am solution tamit, looloo tax de. Waaw, dinañ dugg ci biir dëkk bi nag, mais la majeure partie gars yi dañuy woo, dinañu kaawal ñu lii parce que ñu mënuñoo ñëw télé. Xam nga gars yi dañoo ragal léegi télévision bi.
Kon kaay moom mu ngi tas Sénégal.
Moom mu ngi koy wàccee ba zéro. Kaay yi ñoom, xanaa xamoo kaay yi sax moo ëpp bës élection yi ñu nekk nii. Looy ubbee tey ci actualité bi?
Waaw, actualité bi mooy élection législative yi, ku nekk joxe résultat boppam, ku nekk joxe résultat boppam. Man dama
Maanaam Yewwi joxe résultat am.
Waaw.
Yewwi, coalition.
Coalition Yewwi joxe na résultat am. Benno Bokk Yaakaar joxe na résultat am.
Ku ne ma
Wallu joxe na résultat am. Ak ñeneen ak ñeneen, ku nekk joxe sa résultat. Man je me demande, constitution lan mooy seen njëriñ alors?
Conseil constitutionnel.
Waaw.
Ak juristes yi ak les juges yi ñu war a trancher.
Ñoo xamante ne ñoo war a joxe résultat yi favorable, résultat yi clair. Avant ñoom ñu joxe, ku nekk joxe sa résultat.
Waaw, mais xam nga tamit di jëlu PV yi dañuy am. PV yi dañuy am. Ku nekk di nga yor sa PV wu siégeant. Fi nga siégé. Xam nga gars yi dañuy génn sur le tas noonu, bu ñu compter, ku nekk da ngay jël sa PV dem jox ko ñi nga xamante ne ñoom nga doon siégel. Xëy na ku ci nekk nag da ngaa basé wu ci sa PV yi la sa siégeant yi jox pour nga mën a wax ne que man maay nekk majoritaire.
Conseil constitutionnel ñoom ban résultat lañu joxe?
Ñoom ñooy mujjee jot ci affaire yi. Xam nga yooyu ñoom ñooy mujjee jot. Xam nga après président yi ñoo leen di yóbbul sous enveloppe scellée, donc résultat wu bureau bu nekk. Waaw, xëy na nag, xëy na dépouillement bi mooy jël temps ñoom à leur niveau pour ñu mën a prononcer wu. Mais xam nga kii ñëw siège moom dañ koy jox PV bi, mu dem jox ko automatiquement bu génnee ci salle bi mandataire bi.
Mais foofu mën nañ ko falsifier moom à tout moment tu peux, mën nga ko falsifier parce que yaa yor sa PV, yaa yor sa Yaa yor sa kii, sa kii bi.
Ban PV? Yow xanaa xamoo ñi di siège yëpp, ku ci nekk bu ñuy compter, ku ne da ngay toog ñuy compter, ngay dégg di cocher en même temps. Bu ngeen paree ngeen ne di jëlu temps la am, d'accord nga, nga ne waaw. Moussa temps la am, d'accord nga, nga ne waaw. Ngeen d'accord yéen ngeen signé.
Waaw, li ma jaaxal Waaw, li ma jaaxal mooy lu tax bu ñu génne, par exemple dem ba gis naa résultat génn nañ Mbour. Mbour, Yewwi moo gagné.
Yewwi ne moo gagné.
Yewwi ne moo gagné. Ah, après démb tamit résultat yi génnaat, ñu ne Benno moo gagné. Léegi ñoom tendance yooyu noonu, ay résultats yi foofu yoo xamante ne ñii ñoo gagné tey, suba ñii ñoo gagné.
C'est que ku nekk da ngay xëcc jëmale sa côté rek.
Ah, mais du foofu lay waxee kon, foofu lay waxee kon, ku nekk da ngay xëcc fu jëmale sa côté nga. Non, en tout cas daal lii yëpp la gën a lu gën a lal mooy solution mooy nañu xaar conseil constitutionnel
mu joxe résultat yi. Mais est-ce que du tey? Dégg naa ñu naan tey la de.
De toute façon, lu mu mënti doon moom, dinañ ko jot en direct ci sunu Label TV. Nañ ko kal foofu rek, ay résultats yu clair.
Man yooyu laa gëm, conseil, résultat conseil constitutionnel, mais yi résultat Facebook, résultat yi TikTok yi, yi Snap yi, WhatsApp yi, ay statut yooyu, man mooy loolu.
Yooyu yëpp gëmoo ko daal.
Parce que man mun naa créer sama kii bopp. Ma ne Yewwi 2 millions de voix, Benno Bokk Yaakaar 1. Mun naa ne tamit Benno Bokk Yaakaar 20 000 voix, Yewwi Askan Wi 5. Ku ci mun?
Fii kenn mënatu fi créer.
Ah, ñu ngi créer.
L'essentiel daal, comme ni ñu leen wax.
Ñu ngi créer de.
Ku gagné, ku ñu ne yaa gagné, ah, nga jubilé. Ku ñu ne yow la nga yow leen dóor, nga bàyyi noonu, da nga fair play.
Waaw.
Et tu vois, mais nag gis nañ aussi ay autorités yoo xamante ne ils font partie de Benno Bokk Yaakaar, du parti au pouvoir, ñoo xamante ne ñoom félicité nañ ñi nga xamante ne ñoom lañ doon jàngoonteel. Ne leen félicitation, xam nañ ne fii ci localité bi yéen a gagné, comme par exemple à Saint-Louis. Est-ce que tu vois, maire bi moom félicité na candidat wu benn bu Yewwi Askan bi foofu noonu, reconnaître na que ñoom ñoo remporté donc foofu noonu élection yi. Am na ki nekk aussi, je pense Ziguinchor la, félicité na aussi activiste, non, activiste bi Guy Marius Sagna, est-ce que tu vois, et d'autres personnes. Donc je pense que fii nii daal ñu Sénégal fair play lañ soxla pour ça, bu ko defee ñu tam xarit ci jàmm.
Moo gën a am solo.
Lekk cere ci jàmm, du dëgg, du loolu la ñuy wax, voilà. Vacances yi ñëw nañ, nee nañ di fecc, di fo, di ree, ce sont les grandes vacances. Di jëlu, yaa ngi vacances wala?
Vacances suuma.
Lu tax?
Ah, élèves yi ñooy vacances.
Yow vacances woo, doo jël congé?
Congé.
Déjà pour yow, ñan ñoo moom vacances yi? Boo déggee ñu naan vacances, pour ñan la?
Maanaam vacances yi, boo ko déggee moom, élèves yi ñoo ko moom. Ñuy jàng, ñuy jàng toute une année. Ñu jox leen un mois wala 2, 3 mois daal yoo xamante ne.
Juin ba septembre.
Septembre. Juin ba septembre, balaa école ubbi.
Octobre.
Waaw, ñu dem, ñu ñëw vacances.
Ñoo moom vacances.
Waaw, am na élèves ñoo xamante ni nag vacances yi jotee, dañuy ñëw fii noor fii liggéey pour ñu mën a am, pour ñu mën a jënd seen fourniture, parce que am na ñoo xamante ne seen fourniture, seen inscription, ñoom ñoo ko jëndal seen bopp. Du seen
Ñuy jóge ci dëkku kaw yi, comme ni ñu koy wax, ñëw fii ci réewum taax.
Ñëw fi, waaw, fu réew mi baaxee, ñëw liggéey fa. École bu waaj a ubbi ba octobre yooyu noonu.
Ñu ñibbi.
Ñu ñibbi, jënd seen fourniture, jënd seen yére yi, seen cahier, seen sac, seen valise, et cetera. Dem ubbi, continuer jàng.
Mais est-ce que xale war na liggéey?
Est-ce que?
Xale war na liggéey? Xale la ñu wax, xale.
Xale.
Est-ce que xale war na liggéey?
Non, xale jàng, jàng la, jàng, jàng.
Xale jàng lañ ko sant. Buñ ne vacances yi, maanaam beurre bi ñu foo. Xam nga, parce que xale aussi dafa soxla épanouissement. Voilà, mais est-ce que tey jii nii war nañu parents yi, c'est vrai dëkk bi dafa metti nag, est-ce que tu vois, parce que am na ñoo xamante ne sax jógewuñu dëkk kaw, fii lañ dëkk Dakar di jàng, mais école bu tëjee da ngay gis soit seen parents yi di leen di jaayloo ndox, wala ñu dem wut liggéey feneen di daan seen doole pour ouverture yi. Est-ce que loolu c'est normal?
Oui.
Non, xale du liggéey.
Waaw, je comprends, mais xale du liggéey.
Ci droit wu xale yi la bokk, xale du liggéey.
Non, xam naa xale du liggéey. Ci kaw loolu seen parents yi seen loxo jët seen ginnaaw. Comprendre nga?
Mais est-ce que du parent bi war a dem daani dooleem te bàyyi xale bi mu dund jeunesse am?
Waaw, d'accord, waaw, d'accord.
Mu foo.
Am na xale ñoo xamante ne, am na ñoo xale ñoo xamante ne seen parents yi dañoo màgget, seen parents yi dañoo màgget. Tu vois, seen rak, seen mag wala waa seen mag yi am lijjantewu leen, toppatoowu leen. Tu vois, donc c'est-à-dire am na xale yoo xamante ne dañu am gëm-gëm, dañu am courage dès le bas âge. Ñoom même boo leen ne bul def li, ñoom dañu préféré def ko. Comprendre nga? Parce que dañu am jom, am fulla, maanaam bëgg a jàng, bëgg a tekki ci jàng. Donc actuellement nii dañoo bëgg a noppalu seen parents. Donc vacances bu jotee si la ñu profité ñëw jaay li ngay wax ni ñi ngay xeeb nii war koo def, war ko def. Mais pour ñoom c'est normal, parce que ñoom, pour ñoom gëm-gëm la.
Maanaam dañuy dimbali seen yaay parents.
Dimbali seen yaay la. Tu vois, li muy war a jënd seen fourniture, jënd seen et cetera, après ñu ñibbi. Gis naa, man gis naa xale yooyu ñu am.
Mais loolu kaala tamit di jëlu, xam nga li tax? Parce que tey jii nii peut-être comme ni nga ko waxee, ni ñu ko waxee, li ñëpp di jooy, dëkk bi dafa cher, dëkk bi dafa metti, lépp a yokku, est-ce que tu vois? Parents yi aussi ku nekk yaa ngi daw ci ginnaaw dépense yi. Mais est-ce que xale war na daw ci ginnaaw moom mu defaral boppam? Dëgg la nag, comme ni nga wax, mën nañ la ko nangul ne dafa bëgg a dimbali yaayam, dafa teel a bëgg am. Mais aussi point d'interrogation bi mooy est-ce que du ñun ñooy yar suñu doom yi ci bëggee ba nga xamante ne tey jii ñoom li leen intéressé yépp mooy naka laay def ba am xaalis?
Est-ce que tamit éducation yi du changé
Non, c'est non, loolu bu c'est diamétralement opposé ak nag laay def bu am xaalis. Am nga am xaalis dafa am ay anam. Dafa am ay anam yi ngay am xaalis. Dafa am ay anam yi ngay am xaalis. Xale yi ñii ñëw liggéey pour daal seen doole, jënd seen fourniture et cetera, ñoom dañoo xaalis boobu nag dañu ñëw pour ñu ouverture bu jotee, lu ñu mën a jënd seen fourniture.
Mais fourniture, parent moo koy jënd.
Waaw, mais du parent du parent ñëpp ko jënd, du parent ñëpp ko jënd.
Fourniture, parent koy
Du parent ñëpp ko jënd. Am na parent yoo xamante ne parfois da ngay gis école day ubbeeku. École day ubbi, ah, xale day jàng ba 2, 3 mois amul sa cahier.
Boobu ana état tamit.
Amagul.
École yi dañ leen doon tuuse ay cahier, ay livres.
Boobu jamono la woon, mais loolu am Loolu amatul, loolu amatul.
Loolu amatul ci école.
Léegi parents ñooy ñëfe seen bopp, ñooy état. Y a beaucoup de choses à faire. Donc est-ce que ñoom, bien vrai, mun nañu ko def, mais est-ce qu'ils ont eu le temps là? Même bu ñu amee Même bu ñu amee temps boobu noonu.
temps moom am nañu.
Donc dañu ko
Xanaa kay ñu jël seen priorité def ko feneen, waaye temps moom am nañ ko.
Bu ñu neexee def ko, bu ñu neexee duñ ko def, tu vois.
Fa foofu lañ toll.
Mais yooyu yi ngay wax ni, yooyu avant la woon, yooyu avant la woon, parce que man boobu jotoon naa ko am sax. Bu ma nekkee xaw ma CM1, je ne sais pas, jotoon naa ko am yooyu noonu. Mais léegi nii man yooyu gëj naa ko dégg de, su waxuma la teg bët. Parce que yoo xamante ne état moo ko jënd et cetera pour élèves yi nii école mun na am de, man mooy loolu. Mais xale yi, loolu la lay wax, xale yi day jàng ba un mois, 2 mois, kayam sax du complet, kayam du complet. Benn benn travaux pratiques la yor. Mu xaaj ko ñett wala ñeent. Histoire, géographie et cetera, mu xaaj ko laataa kay yeneen kay ñëw. Wala parent ne ko demal continuer jàng rek, après dinañ jënd sa cahier, ñu jënd ko benn par benn, benn par benn. Léegi loolu day décourager lu xale bi. Moo tax école bu tëjee day profité ñëw liggéey, lu mu am jël, lu mu am jël, denc ko, denc ko, denc ko, denc ko ba mu vacances bi jeex, jënd lépp, dem démarrer cours bi.
Waaw, mais sama question di jëlu balaa ñuy dugal benn élément nag, parce que boobu noonu après dama lay poser question, nga wax ma yow la ma lay won ban lan nga ci xalaat, naka nga ko gisee. Mais balaa loolu, tey jii, est-ce que aussi xale buy liggéey duñ ne que dañu sàcc enfance am? Parce que tey xale mën nañ ne nit dafa am plusieurs étapes dans sa vie. Ba nga juddoo nekk bébé, say parents di la tette, ngay màgg nekk xale, di foo, di daw, di dugg, di daanu, di def lu ne, di jàng àddina, nga toll benn période boo xam ne ñu ne da nga majeur, tu as plus de 18 ans, wala fii Sénégal ça peut aller ba 21 ans. Après mu am nag après 21 ans nga nekk âge jeune, xam nga ma la, après adulte. Yooyu yëpp dafa am moment boo xamante ne lu ci nekk da nga ko war a def, parce que dafa important ci dundu nit. Mais tey jii xale bi nga xamante ne dafa war a vacances, dañ ko war a maanaam comme ni nga ko waxee, jàng na 9 mois, 3 mois yi mu war ci bége, ñu ñëw di ko liggéeyloo wala mu ñëw di liggéey parce que mi ngi xalaat rentrée wam. Loolu da ngay sàcc maanaam enfance xale bi, da nga koy sàcc. Après day dem ba nekk mag.
Man boo ma nee
di fo, est-ce que du loolu mooy indi aussi dem ba nekk mag di fo?
Man boo ma nee ñu koy liggéeyloo, man kaddu boobu noonu laa xaw.
Si am na xale yu ñuy liggéeyloo.
Waaw, mais am na ñoo xam ne du ñu leen liggéeyloo, ñoom ñoo jël seen décision bopp di liggéey.
Non, xale warut a jël décision boppam di jël.
Xam kay, non, ça dépend, non, ça dépend. Xale mun na ñëw, yow en tant que mag wala en tant que mère de famille, mu toog ak yow, mu ne la man de lii ak lii ak lii ak lii laa bëgg def. Expliquer la, indi la ay cause am, indi la ay raison ba nga xam ne kii lu muy wax nii fu la ko takk te am na yoon doy, da nga ko koy nangul.
Mais xam nga ko toogal, man ma dem daani doole. Yow fowal ci période foo nga toll.
Waaw, mais daan man ma dem daan doole, kon yow kon jarul mu ñëw vacance bi, kon jarul mu ñëw, jarul muy dang dang. Kon yow école bu boobee nga defal lépp, ambale ko, nga ne ko demal jàngi. Mais am na ñoo xam ne foo la yoo xam, am na parents yoo xamante il n'est pas ce moyen là. Am na ñoo xamante ne amuñu moyen boobu noonu. Léegi jël yi xale yi ñooy jël seen responsabilité, maanaam ñooy jël seen engagement bopp di liggéey daal doole am pour am li ñu war a jàngee.
Jàngee.
Ci jàngee.
Waaw, d'accord. Léegi yow ci côté boobu nga ko gisee, mais léegi dañuy dem seeti suñu premier élément bi di jëlu, nga wax ma lii loo ci xalaat balaa ñuy gën a xuus ci sujet bi, xaaraale suñu cas bi nga xam ne moo war a ñëw te boobu ba léegi moom it yeewoogul. Ñu dem seeti suñu premier élément bi. Yàlla lii la na.
Fii xam naa fi, ñëw naa fi.
Fii dafa xewoon. Léegi benn question rek laa lay laaj, à ton avis lii lan la? Devinette.
Lii.
Waaw.
Bureau de vote la.
Di jëlu li bureau de vote la.
Ah.
Fan ngay jaar?
Ah.
Fooy jaar ci bureau de vote bi fii nii pour voter?
Ah, parce non, boo voté ba pare nga ñëw dugal ko ci enveloppe bi, dugal ci enveloppe bi.
Ana urne bi?
Ah, man
Yow lii nii naka la nit mun a def? Xanaa da ngay sëgg di jëlu.
Non, pourtant su ma la ne bureau de vote la. Man dem naa reportage, wàcc naa sur le terrain, j'ai trouvé, fekk naa yu may waaw yii.
Non, mais yee ci côté bi xanaa pour logement militaire yi la.
Yi nekk si fa Fale nii.
Lii waaw. Waaw, yii.
Mun na nekk logement militaire wala mun na nekk fi nga.
Fii bureau de vote la.
Ah.
Bureau de vote nit yi dañ fiy dugg di voter. Lii bureau de vote la jijéelu man damay ragal nit. Waaw, bureau de vote la. Maa la ko wax, bureau de vote la. Maa fa doxantu ba foofu gis ko, film ko, laaj leen lii la, ñu ne ma bureau de vote la. Fi ñu wane noonu 3 yi, 3 la, 4, 5.
Lii 4 la, lii mooy 4.
Lii 4 ba ca topp mooy cinquième bi.
Bii bureau de vote la bii.
Waaw, bureau de vote la, noonu lañ ma ko waxee, na ma bureau de vote la. Man nag dama bëggoon xam rek fan la nit yi nar a teg seen table yi, fan mooy nekk urne bi.
Ak tàngaay bi.
Ak tàngaay bi. Parce que man au départ dama yaakaaroon ne fu ay militaire na toog pour sécuriser wala ay policiers pour sécuriser vote bi la. Ñu ne ma non, ay bureau de vote la.
Xanaa foofu ban quartier la?
Biir Dalifort.
Dalifort amul école?
Am na école, école bi nekk à côté noonu. Nee nañ deux classes ñoo nekk ci suuf.
Deux?
Léegi deux classes ñoo nekk ci suuf. Léegi deux classes yooyu noonu la ñuy jël. Léegi puisque ba mënuñoo jël classe yi nekk ci kaw, ñu def ay kii, ay bâche. Léegi def trois, après def deux bâches yooyu di mel ni comme campement militaire yi, tegal ko foofu. Ma laajte, ñu ne ma yi ci biir mooy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, mu nekk 7 bureau de vote. Quand même, école bu amul classe yu doy, jarul ñu koy jël wala?
Mais lii moom en tant que Dalifort.
Kaala nag Dalifort kaala da ci jëm boppam.
Bee mooy.
Ñaar bi, ñaar yeenee yëpp ay bureau de vote lañ.
Ñi ñaar bâche yi si ginnaaw fële.
Bii ak bee, voilà, arrêté na ko, ay bureau de vote la.
Bii ak bale si ginnaaw bale.
Ay bureau de vote lañ. Nit yi dañ fay dugg di voter.
Nit yi day dugg fii di voter fii?
Waaw.
Non mais c'est.
Nit yi day dugg fii di voter.
C'est déplorable ça.
Ah, c'est déplorable Pourquoi?
C'est déplorable ça.
Man sama question bi ma lay poser mooy pourquoi? Xanaa duñ ma ne Dalifort ba mu daj amuñu beneen école bu ñu mën a choisir bu am yeneen classe yoo xamante ne doo ñu tegal lii. Parce que lii pour man c'est pas respectueux.
Non, ça c'est pas respectueux, ça c'est pas respectueux.
Man bu dee man la du ma ñëw voter.
En tant que Sénégalais nga ñëw dugg fii nga ne di ngay voter.
Jar na laajte. Jar na laajte.
Donte sa droit la, mais lii nii nañ ko rafetal tamit, nañ ko rafetal. Nañu war a école yi Dalifort benn école fa am.
Amu fa beneen école de, bii benn bureau de vote.
Non, je dis Dalifort ba mu daaj benn école la fa am wala?
Déedéet, bëri na ay école.
Waaw, mais léegi.
Yeneen école yëpp utiliser nañ ko. Léegi beneen école bi moo amul ay classes yi doy, ñu defaral ko ay bâche. Mais nag am na foofu ay yeneen école yoo xam te ne utiliser wuñ ko.
Waaw, mais loolu foofu lay laajte, mais lu tax utiliser wuñu ko?
Mais lii kaa la de.
École kay moom ci état ci état bi la bokk, mais lu tax utiliser wuñu ko?
Ñi seen carte yi ñu bind leen bureau de vote fii, ñoom dañoo waroon takk ay morceau de rouge, morceau yu rouge, dem seeti ñi nga xamante ne ñoom ñooy organiser élection ne leen lii moom jaaduwul.
Non, mais lii moom Lii moom c'est pas normal. Lii waa Dalifort war nañ jóg di. Lii avant élection, avant ñu commencé voter ji, dañu war a Dañu war a kaas nii war a yëngal.
Dañu waroon yëngal. Non mais c'est vraiment ne ko vraiment. Waaye di jël bi suñu invité bi tamit duñ ko kaa.
Ah.
Bu ñëwee fii dinañ ko kaa.
Sa mbokk la de.
Sama mbokk la. Non, du sama mbokk de, mbokk ñëpp la.
Sa mbokk la.
Li ma jaaxal mooy professeur d'école la. Ba pare di directeur de collectivité éducative, nga xam ne ñoom ils sont ponctuels.
Non, li ma la wax rek.
Bu la nee heure bi moom la ñuy jàngal xale yi.
Voilà, li ma la wax rek, maanaam vacances, heure vacances la ñu nekk. Ñoom jël nañu vacances. Comprendre nga? Élèves yi, professeurs yi, directeurs yi école yi, enseignants yi yëpp jël na vacances. Léegi ku nekk mooy loolu, da ngay yow amul comme vacances la kay moom, xanaa problème soxla boobu nga am de. Mais bu dee loolu kay moom da ngay la heure bu la neexee. Après voilà.
Bi professeur de élève bu mu enseigner, je ne pense pas que di nga ponctuel. Te dinaa ko
Non, mais est-ce que ni la mel ci biir classe bi?
Am ma xam ne ko xaw ma ci dara.
Ci biir classe bi moom.
D'accord, de toute façon ñu ngi continuer suñu émission sunu kaay yi c'est sunu Label TV. Ñu fàttali leen ne nous sommes dans la zone claire numéro 27. Xam naa tamit léegi leer na si ñëpp parce que gaa yaa ngi woote, gaa yaa ngi félicité, gaa yaa ngi ñuy ñaanal. D'ailleurs amin si ñaan yooyu. Ñu xuus toujours si suñu thème bi muy bëru ndaw yi, donc vacances su xale yi. Ñu dem seeti suñu deuxième élément, dellu si waa si plateau bi, xool naka la xale yi nag di passer seen vacances yi ak est-ce que c'est prudent.
Xanaa kooku pël la te mu sew bi te mu def loxo mi, xanaa kooku.
Xëy na pël la na ko, xëy na pël la, mais bon, suñu gisee image bi, ça se voit que aussi les enfants, ils n'ont rien à faire, ñu créer seen activité, jël seen ay bidon.
Di bégee, di happy, oui, dañoo mën a fecc sax xale yi.
Fecc.
Waaw.
Léegi est-ce que fecc Fecc war na bokk ci vacances, dëgg la, mais est-ce que ça doit Waaw, divertissement la, mais est-ce que ci divertissement bi, man je trouve que divertissement xale dafa war a ànd ak lu ñu leen di jàngal, dafa war a ànd ak looy mbébét.
Tëggkat yi dañoo mën a. Ça, c'est un divertissement, Fatou.
Mais am nga ñi xale yi amuñu lu ñu def, dañ leen bàyyi livré à eux-mêmes, comme ni ñuy wax, bàyyi leen ak seen sago. Ñu dem plage, plage lañ nekk, ndox baa ngi.
Est-ce que ñoom rek ñoo dem plage? Est-ce que amuñu ku ñuy ànd ci plage bi?
Non, Àndaluñu. Xale yi boo leen gisee di jëlu, da ngay xam ne que ñii dañoo ñëw si plage bi, créer seen divertissement, teg seen ñaari bidon, di tëgg, di fecc.
Non Fatou,
À tout moment mën nañ dugg ci biir géej bi.
Mënuma d'accord loolu, dafa ndànk rek. Mënuma d'accord li nga wax. Xale yi nii, gisoo xale tout tànk yooyu noonu noonu noonu. Nit ñi mënuñu demal seen bopp ci plage. Ban plage la ñu dem?
Ñii day en général dañuy dëkk ci wetu plage bi.
D'accord, waaw, ah, ku dégg ci wetu plage kay moom, ku dégg wetu plage, à 0 mètre de plage, à 5 mètres de plage kay moom ñi dégg. Mais c'est normal, moi je trouve que c'est normal parce que voilà, il faut ñu divertir. Et ça c'est beau. Boo xoolee ni ça c'est la culture africaine. Boo ko xoolee li ñuy tëgg ak li ñuy Non, du loolu sax.
Ah, kon ñun fecc rek lañ xam.
Du loolu sax, non, du loolu sax.
Afrique fecc rek. Tuddee nañ leen ko nag ba tàyyi, il paraît que yéen Africains yi fecc rek.
Dund nañ ko. Lu ñuy xoolee li ñuy tëgg ak li ñuy divertir, li ñuy xappi, li ñuy fecc, li ñuy woy nii, nga xam ni ji c'est la culture africaine et c'est beau ça, j'ai pas trouvé de mal.
Di jëlu war na ma yow, man leer na ma ne ba ngay vacances ay fecc rek nga doon
Baax na, baax na, mais lii moom c'est moi j'ai pas trouvé de mal.
T'as pas trouvé de mal?
Non, non.
Et s'ils vont à la plage, tu sais, il y a combien de cas de noyade actuellement nii ci diggante juin ak août bii ñu nekk? Xam nga ñeneen am nañ sept enfants, xoolal plage yi ñu feesee, am nañ sept enfants yoo xamante ne noyé nañ au niveau de Lac Rose. On en a à Pikine, on en a à Thiaroye ak feneen fi nga xamante ne doo ko dégg. Lii moo koy indi.
Loolu
Ils n'ont pas d'occupation dans leur quartier.
Loolu boo ko gisee, loolu boo ko gisee, encadrement la. Xale yi buy dem géej, buy dem plage, na ànd ak mag bi, wala en tout cas daal il faut ku mu àndal ci plage bi. Bu dee da ngay sangu, àndal ak moom ci biir ndox bi, nga ne ko fii nga yem, fii nga yem, nga koy tegtal bu mu dépassé lii, bu mu dépassé lii, nga am na maanaam nga directionné ko. Mais boo ko bàyyee boppam rek, day sob, day topp ay yeneen gars yoo xamante ne mun nañu daw, mun nañu fay, moom munul fay, mu dem lor boppam. Mais c'est ça. Mais da ngay ànd ak moom, bu dee bëgg na sangu, nga sumbeeku, nga ànd ak moom ci biir ndox bi, parce que vacancier la, dafa ñëw découvrir, mais àndal ak moom nga wane ko.
Non, mais ñii duñu ay vacanciers di jëlu, moom laa lay wax. Dafa am na ñoo xamante ne ci quartier yi lañ dëkk. Dañuy dem par exemple tey, am na ñoo xam ne sax dëkkuñu ci quartier bi de, feneen lañ jóge ñëw foofu noonu pour fo. Sama question mooy est-ce que tey jii nii il n'est pas temps quand même pour éviter cas de noyade yi ñuy remarquer chaque année ci plage yi, ñi di ci différents plages, muy plage autorisée ak non autorisée yi, est-ce qu'il n'est pas temps ñu créer xale yi ay activités dans leur quartier fi ñu dëkk, ci quartier bi foofu noonu, ñu wutal leen foofu ay activités yoo xam ne xam nga xale bu jàppee ci dara rek xelam du dem ci yenn yi, ñu foo foofu noonu, ree foofu noonu, bu ñu paree ku ci nekk nga dugg sa biir kër. Léegi nag bu desatulee dara ndax dem plage, ñu organiser leen aussi benn journée boo xamante ne dañuy jël xale yi ñu bëgg a dem, ñu yóbbu leen plage, encadrer leen. Est-ce que cas de noyade yi di wàññeeku? Il faut ñu offrir xale yi des vacances yoo xamante ne vacances yu baax lay doon. Ku fa jógee di nga xam, di nga bëgg, mais di nga jàng dara et da ngay yàkkamti dem jàngi.
Ak Ak réew mi fu mu toll nii.
Ah, jàngi. Waaw, nga dem jàngi ba vacances jotaat.
Li ngay wax Fatou, li ngay wax
Xam nga li ma la ah kay, parce que lépp rek waxtaan
Non, li ngay wax ni je comprends, li ngay wax ni moo mënul ne. Xam nga lu tax?
Ah.
Mënul ne. Su ma nee mënul ne, mënul ne.
Lu tax mënul nekk?
Ak nouvelle génération bii nii. Nit day ñëw vacances sax, nga ne ko cours de vacances sax, da lay naan, da lay teg dof. Da ngay naan non, kii dafa am problème. Ma ne mënuma jàng toute une année scolaire, ma ñëw vacances yi nga koy naan encore jàng, da lay naan kii dafa dof. Non mais elle va pas t'écouter ou elle va pas t'écouter.
Mais cours de vacances yi en général matin le soir bi doo jàngi.
Du la déglu.
Et c'est pas long, des fois c'est 15 jours.
Qu'importe quelle heure, du la déglu. Xam nga lu tax? Parce que day naan kii dafa am problème, kii du ma ko safaale, man dama ñëw vacances, dama ñëw xapi, dama ñëw bul. Ak nouvelle génération bi, maanaam génération bu ñu toll la, foofu lay waxee, génération bu ñu toll la ak xale yi 2000 yi nii, 96 yi nii, kenn xamul. Non mais il faut pas t'écouter, il faut pas t'écouter. Li Non.
Léegi pour yow li mooy vacances? Dama lay laaj rek ndax pour yow lii mooy vacances?
Non, du vacances sax.
Lii du vacances.
Non. Waaw, comme yi Comme yi, xam nga kii dafa ànd ak mag.
Dem plage.
Xam nga kii dafa ànd ak
Mais est-ce que mag bi nii kese mën na surveiller autant d'enfants yooyu nekk autour? Fii gisuma fi ba léegi benn maître nageur bu fi nekk ah.
Ay nit rek laay gis ba léegi.
Non, maître nageur ngi fi, ñu ngi.
Bul ne ñoo ngi fi, gisuma leen.
Ñu ngi fi maître nageur.
Gisuma maître nageur yi.
Maître nageur du dugg si biir ndox bi. Maître nageur si plage la nekk.
Waaw, ci plage bi, mais dafa war a di def ay aller va et vient. Nga koy gis.
Mais ñu ngi def, ñu ngi def. Non, maître nageur ñu ngi def.
Waaye yow gis nga plage bi nu mu feesee nii.
J'ai fréquenté les plages, Fatou.
Mais c'est pas toutes les plages qui ont des maîtres nageurs.
D'accord, waaw, d'accord.
Léegi dama lay laaj pour yow, puisque tu as fréquenté les plages, plage bu fees dell bii nii, pour yow, à ton avis, ñaata maître nageur ñoo fi war a nekk pour mën a sauver kenn koo xamante ne
Mais yow instant nii doo leen mën a gis parce que caméra tiimu leen ñoom.
Caméra tiimu?
Non, caméra ñoom vidéo ñu leen instant nii xale la ñuy rek boo xoolee caméra, xale rek la ñuy vidéo ak géej bi. Mais maître nageur ñuy si ginnaaw mën nañ feesal si ginnaaw, mais boo intéressé
Waaye mosoo gis plage fii Dakar bu fees ak ay maître nageur di
Non, exemple laa joxee. Même bu feesee maître nageur yi nii, caméra bu ko intéressé wu du feeñ. Man foofu lay waxee.
Déedéet, man dama lay laaj, xam nga nee nga tu as fréquenté les plages de Dakar. Waaw, yaay tànk Dakar, je te le concède. Mais yow, est-ce que tey jii gis nga plage boo xamante ne di nga ñëw nga ne ah, fii de moom ak population bi ma gis benn maître nageur nga nii, sauveteur moom moo yor micro bi noonu di wax.
Boo fa demee place Ngor, boo fa demee.
Waaw.
Place Ngor boo fa demee, da ngay dem ci kanam rek nga fekk nga gis.
Moo ngi nii, micro am la yore di wax, mais ñaata lañ?
Non, kii nga gis, mais kii Mais kii nga gis.
moom moo yor micro di wax. Waaw, ginaar yaa ngi nii moom saf nañ moom.
Fatou, yow barke Yàlla.
D'accord. Bon, de toutes les façons, comme niñ ko waxee, yaakaar naa.
En tout cas, moi je suis contre les noyades là. En tout cas daal boobu moom.
Il faut donc, puisque tu es contre, trouve-moi des solutions.
Laal moom je suis contre de ça. Les noyades là, c'est autre chose. Loolu mënoon naa ba mënoon naa ñàkk sax, loolu mënoon naa ñàkk. Les noyades moom mënoon naa ñàkk, mais lépp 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 vacanciers yi, wax ma la ñi dul ñi newul vacances. Mais vacanciers, xale yi ñëw vacances, dem plage ba mu noyé. Ah non, loolu moom.
Loolu yëpp ñàkk defaral xale yi ay vacances lañ. Bien vrai que depuis sànq benn maître nageur bii laa gis mu yore micro di wax, du solution, dégg nga. Ñu fàttali leen ne yéen a ngi seen émission sunu kaay ci sunu Label TV, ñuy dalal suñu invité bi nga xam ne ça fait presque 40 minutes ñu koy xaar, mu réer biir Sénégal, biir Ndakaaru Njaay, mel ni ku xamul yoon yi, monsieur Diouf, donc di professeur d'école et directeur de collectivité éducative. Diouf, monsieur Diouf, vous allez bien? Fa nekkoon?
Ñu ngi sant Yàlla. Xam nga Sénégal moom embouteillage yi bu fi jógee.
Da ngay teel a yeewu.
Teel nañu yeewu nag, waaye xëy na yoon bi moo xawoon a xat rek. Ñuy profité di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa Sunu Label TV.
Sunu Label.
Di nuyu émission waa ñi nga xam ne ñoom ñooy suivre émission suñu kaay. Voilà, di la jaajëfal ci invitation bi.
Di jéem.
Macha Allah.
Waaw, da ngay nuyoo ak moom, monsieur Diouf.
Waaw, non kay def na lépp, wax na lépp, waaw, balaa ñu.
Da nga koy nuyu wala nuyoo ko?
Non, moom lu mu tardé, non seulement lu mu tardé sax boobu doy na. Bu ñu bëggaat nuyu di gën a guddal wax ci encore.
Mais li ngay wax nii fekk te jotoon na nga nuyu ko.
Temps bi Temps bi day
nuyu ko. Doo ko laaj, waaw.
Waaw, mexe men mexe men.
Falaa yam de.
Séeréer bon temps, buuru joolaa yi ak tukulóor yi.
Kon baax na. Voilà, monsieur Diouf, yaa ngi suñu émission sunu kaay yi ci sunu Label TV. Donc kaay yi dañuy nekk di topp. D'accord, yow xam naa beneen yoon dinañ la kaa ak sa retard, loolu du dara. Mais man bëggoon naa la laaj moom, professeur d'école quand même ak directeur de collectivité éducative buy tardé moom, fu ñu ko teg, foo teg loolu?
Waaw, loolu.
Ñaari fonction yooyu ponctualité la laaj de.
Dëgg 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 dëgg, bu baax a baax. Tey moo nekk vraiment ba bés bi nga xamante ne dal na ma. En général du ma faral di dal nag, waaye tey moom dal na ma. Je vous présente mes plates excuses.
D'accord, kon baax na. Léegi tey ñuy waxtaanee li nga xam ne mooy bëru xale yi, ci wolof mooy bër. Xam naa ne nag sa wolof yeggul foofu. Temps yi dama dégg wolof.
Bër mooy vacances.
Waaw, voilà. Donc vacances su xale yi, ñu gis ne xale dafa soxla épanouissement. Yow mi nga xam ne bon, directeur d'école, de collectivité éducative, da ngeen di jàngale en même temps la psychologie de l'enfant. Tey jii xale, est-ce que normal na école tëj ñu koy liggéeyloo te mu war a vacances di jëlu nee na pour wut xaalis la?
Liggéey ci ban fànn?
Voilà.
Maanaam di nekk dem ci kër di liggéey wala dem di jaay ndox wala dem ci marché yi, on en voit.
Waaw, contexte social bi mel na ni am na lu nga xam ne xëy na tey mën nañ ci nangu xale jàppale yaayam ci wàllu jaay ndox wala genre yooyu, su fekkee ne les revenus de la famille xawuñu conséquent trop, mën nañ ko mën na dem jàppale yaayam ci njaay moom. Xale nangu, xel nangu na aussi xale bu nekk këram, mu nekk en apprentissage domestique, di jàng naka la ñuy toggee, di jàng naka la ñuy fóotee, di jàng nan la ñuy balee mbaaru xar yi, et cetera. Participation am la ci dundinu kër gi. Je pense que leneen li nag mooy li ñuy woowee carrément exploitation. Loolu war na mën a ñàkk, parce que xale yi war nañ leen mën a organiser de telle sorte que dugal leen ci cadre d'épanouissement bu nga xam ne dinañu mën pendant les vacances ñu découvrir leneen lu nga xam ne école bi jàngalu leen ko, parce que ñetti njàng moo am: njàng mi la sa waa kër di jàngal, sa famille; njàng bi nga xam ne daara, muy école française wala école arabe wala école coranique wala beneen bu mu mën doon; ak jàng bu nga xam ne société bi moom moo la koy jàngal. Te loolu, il faudra que communauté bi yëpp jël ci conscience, taxaw ci.
D'accord. Léegi tey yow, en tant que directeur des collectivités, naka nga xalaat ne noonu la ñu mën a tey occuper les enfants pour éviter les dérives yi nga xam ne moom la ñuy gis que xale yi di def pendant les vacances, sàcc oto, dem mbëkk fii, accidenté, nekk ci alcool bi, cigarette yi wala plage yi? Yan activité nga xalaat ne lan lañ mën a def daal pour tey xale yooyu noonu?
Waaw, Sénégal nag dafa nekk ci crise bu nga xam ne crise des valeurs bu yaatu, parce que tey sànq démb maa ngi ciy waxtaan ak sama benn xarit. Ma ne ko li ma naqari ci suñu doom yi, xam nañu bépp artiste boo xam ne mu ngi Europe wala États-Unis, mais xamuñu li nga xam ne artistes yi nga xam ne seen dëkk réew lañu dëkk te di wax li leen di jëriñ, di leen réconcilier ak seen cosaan ak seen aada. Xale yi xamuñu sax Thione Seck, waxuma la ay Ndiaga Mbaye ak ay Samba Diabaré Samb. Et ça, c'est une crise. Seen ñi leen seen i waajur sax am nañu umpale kilifa yooyu lu ñuy wax ci seen biir culture. Donc moo tax il faut que ñu indiwaat xale yi ci cadre boo xamante ne bi dinañ leen réconcilier ak seen culture. Ci loolu laay plonger pour wax la tey am nañ ñun suñu benn association bu tudd Waar Wi, bu nekk Yaraax. Mu ngi fa actuellement ak 62 enfants yoo xam ne dañ leen xarafal, téye leen ci lël séjour 21 jours pour wanalewaat leen ak seen aada ak seen cosaan, wan leen lan mooy góor ak nan la góor war a comporter woo dans la ci biir.
Mbaa doo leen jàngal ay boo nekkee ci biir kër gi yaay borom kër gi ak tu donnes des ordres, ku jigéen ki mooy nekk en quelque sorte sa bonne? J'espère que du ngeen leen jàngal lool. Que du ngeen leen di ngeen leen jàngal ne dañoo war a yërëm jigéen ñi.
Fatou, bokkul yi ngay wax.
Ah, dama koy, ah kay, loolu yëpp ci éducation de base bi la bokk.
Non, mais fu ngay wax bokkul ak.
Non, mais monsieur Diouf, loolu yëpp ci éducation de base bi la bokk.
Waaw, c'est-à-dire que lël du defar ma nu ñu koy macho. Nuñ koy waxee, góor boo xamante ne yow, voilà, da ngay doo jàppee jigéen nawle. Mais lël day defar góor boo xam ne day xam ne jigéen a ko jur. Yaayam soxna la. Ni mu téyee yaayam ak ni ñu téyee yaayam, noonu la war a téye moom bu amee soxna.
D'accord.
Lël loolu la lay jàng.
Léegi seen lël boobu noonu, kan moo ko financé? Association bi wala mairie bi wala bonne volonté wala?
Waaw, am na ci ay bonne volonté, wax dëgg Yàlla. Chaque année aussi am na contribution wu mairie bi. Mais lu ci gën a bëri, on va sur nos fonds propres.
Vous allez sur vos fonds propres. Maanaam yéen ñi dëkk ci quartier Yaraax bi, yéen a ngi def tout pour montrer, en tout cas occuper xale yi ci vacances yi, mais en leur montrant leur culture.
Bien sûr.
Voilà, je pense que loolu aussi dafay xaw a manqué ci collectivité locale yi, ñuy xalaatee ne mën nañu war a di organiser dara wala ñi dëkk ci quartier bi organiser wu en association pour vacances su xale yi, parce que loolu yëpp ci la.
Oui, en fait, éducation nekkul, comme li ma la wax, nekkul école kese. Et aujourd'hui, les gens s'en sont rendus compte.
Am na ay communes nag yu nga xam ne commencé nañ ci jël conscience bu baax a baax, ñu ngi organiser ay colonies de vacances suñ ko mënee. Je prends l'exemple de Mermoz Sacré-Cœur. Ñu ngi organiser ay centres aérés, je prends l'exemple de la Médina. Ñu ngi organiser ay centres aérés comme à Hann Bel-Air avec le maire Babacar Mbengue. Vraiment ñu ngi taxawu ci li nga xam ne xale yi moom la ñu war a am comme cadre d'épanouissement, ñu ci xar seen tànk tubéy.
D'accord, léegi colonie yooyu, centre aéré yooyu nga wax ne que maire yi ñoo siy jàpp, c'est payant pour l'enfant, c'est pas payant?
Non, c'est gratuit.
C'est gratuit.
C'est la mairie qui finance l'activité. Maintenant, ci biir loolu ci la ñuy toggal xale yi, ci lañ leen di héberger à l'hôtel s'il le faut, ci voilà, ñu dem découvrir leneen, découvrir yeneen valeur, découvrir yeneen activité socio sportive wala socio-culturelle. Mu nekk lu nga xam ne lu am solo la. Mairie yëpp, commune yëpp, maa ngi leen di invité, parce que éducation lañ koy waxeeti, compétence transférée la. Il faut que ñoom ñu jàpp ci ba xale yi am taxawaay bu mucc ayib ci vacances yi, bañ di dugg ci lu nga xam ne seen yoon nekku ci, ba ay daan di leen ci fekk, di ci fekk seeni waajur, voilà.
D'accord, léegi li colonie nga xam ne wala centre aéré wala patronage yi nga xam ne ils sont pas financés par collectivité locale yi, par exemple benn association moo ko teg, en général les tarifs, mën nga ñu wax tarifs yi, c'est de, par exemple, ça varie, la moyenne?
Waaw, ça dépend ak.
Man moom gis naa ay statuts yu dul jeex, waaye ay 500 000 lay gis.
Waaw, yenn saa yi soo bëggee yóbbu ay doomu jàmbur Maroc, par exemple, bëgg leen teg ci condition yu baax, boo laajee 300 000, man nga laaj ma 300 000, du ma yóbbu sama doom, parce que damay xam ne kon sama doom du lekk, du naan, du tëdd fu baax. Mais bu fekkee ne nee nga ma Maroc nga koy yóbbu, nga laaj ma benn montant bi, je pense que dinaa mën moment boobu ma jël confiance ne ah, kon kii xëy na dina dugal sama doom ci ay conditions, dina ko teg ci hôtel bu am standing bu baax, dina lekk ba suur, dina naan ba.
Mais loolu c'est pas à la portée de tout le monde.
C'est pas à la portée de tout le monde. Moo tax sànq li nga wax,
sànq li nga wax te dëkk ci biir Sénégal bi am na ay coins yu rafet.
Sànq li nga wax moo tax ma ne sànq li nga wax ci wàllu démocratiser lu ñuy woowee les collectivités éducatives mu am solo. Am na ñu nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw. Foofu laa ne fa la communes yi, collectivités locales yi, fa la ñu war a taxaw. Ànd ci ak li ñuy woowee les collectivités éducatives. Ñu seet naka la ñuy occuper xale yi sainement pendant 21 jours ou bien pendant la durée des vacances. Nga xam ne buñ ca jógee, buñ jógee ci par exemple centre aéré dal ci cours de vacances, balaa ñuy génn ci loolu ñu ne école tijji na, donc xale yooyu du ñu am jot dem def ay luxoor.
Mais en général seen biir centre aéré yooyu ak colonie et consort, yan activité ngeen di def? Parce que xam naa ne daal fecc ak tëgg ak tëb ak dal moom bëri na ci, wala changé na?
Waaw.
Mais mun na loolu mun na nekk, mais pas forcément tous les jours, mais loolu mun na nekk.
Fecc bi.
Fatou, vacances bi, non, Fatou, c'est que yow li ngay banaliser loolu moom loolu.
Eh, banaliser wu ma fi dara, bu ma xaloon dafay banaliser. Dama posé sama question, dama seetlu man ne fecc beeg tëgg beeg tëb beeg dal bi dina bëri. Waxuma waruñu ko def, dama ne day bëri. Est-ce que actuellement yëf yi changé na, yéen a ngi xalaat yeneen activités yoo xamante ne xale yi mën ngeen ko ci insérer?
Waaw, déjà fecc, tëgg, woy, société boo dem daf ca am sens.
Man sens la am fii nii Sénégal?
Waaw, benn exemple rek laa lay jox. Bu taw ñàkkee, yéen séeréer yi biir Siin.
Yéen séeréer yi.
Da ngeen di tëgg, def lu ñuy woowee xoy. Mais xoy dafa am signification. Bu fekkee ne ci lébu yi la, bu ñu feccee wala ñu woy, dafa am aussi signification. Léegi xale bi il faut mu xam lan moo tax ñuy ndëpp, lan moo tax ñuy def xoy, lan moo tax ñuy jàmbadon. Waaye ay fecc la kii way, waaye dafa am sens ci suñu société, c'est culturel. Donc mënuñu jàpp ne tëgg ak fecc ak woy dafa banal.
Dafa war a am signification. Maintenant, à côté de ça, collectivité éducative yi ñu ngi proposer ay contenus yu ama am solo. Tey par exemple, boo demee ci biir, boo duggoon ci biir colonie de vacances yi nga xam ne installé nañ leen Sénégal, boo demee am na thème bu nga xam ne ministère de la Jeunesse moom moo ko commandé, jox leen ko, ci la ñuy liggéey. Xale yi di ci def ay panel, di ci def ay workshop, di ci def théâtre, di ci def ay sensibilisation, activité de sensibilisation, de conscience citoyenne. Yooyu, je pense que lu am solo la, xale bi commencé am formation citoyenne boobu. Mais li ma bëgg a dolli ci loolu moom mooy ne xale yi, bu ñu passé âge bi nga xamante ne ci lañ leen di defal ay activités socio éducatives, léegi nag dañu war a am ay activités citoyennes. Te loolu li koy régler moom mooy su ma amee 18 ans ma dem, wala 17 ans ma dem service civique national. Su ma demul service civique national, bu ma demee service civique national ba jeexal, ma dem defi sama service militaire obligatoire. Dafa war a obligatoire Sénégal.
Yow def nga service militaire?
Moom la dama ko jooy parce que aw ma chance su def ko.
Léegi lu tax nga bëgg a imposer ñeneen? Yow amoo chance su def ko. Yow nga Mais lu tax nga bëgg a imposer ñu dem defi service militaire?
Mais parce que dafa gis
Yow dafa am na ñoo xamante ne.
Bàyyi ma wax la ko. Léegi góor a ngi ànd ak jabaram, ñu fëgg ko mbéj, mu daw bàyyi fa jabar ji.
Eh, foo gis loolu?
Si.
Loolu kaa la. Nga daw bàyyi sa jabar, xanaa sa jabar bu dellu see après moom da laa war a bàyyi yow it.
Mais loolu mooy am fi mu toll nii. Te les activités de service militaire day tax nga nekk góor à part entière. Xam ne man góor laa dans cette société là, je représente quelque chose, mais góor laa ci wàllu fit ak njàmbaar ba nga xam ne du ma nangu ku may agressé wala muy agressé sama mbokk wala muy agressé kenn ci mbedd mi may xoole.
Tey sa téléphone di filmer.
Waaw.
Dans quelques secondes nga def ko wala nga dimbali ko nga koy filmer. D'accord, ñu fàttali leen ne yéen a ngi seen émission Sunu Kaay yi. Tey ñuy waxtaanee rek, mun naa ne semaine bi yëpp ci bëru ndaw yi la ñuy wax, waaye si plusieurs pàcc lañ koy jël. Tey ñu nekk di dalal ki nga xam ne mooy monsieur Diouf, le retardataire, ñëw nekk directeur des collectivités éducatives. Non, même bu jéggaloo, foog ñu signaler ko fii moom kaala moom tey moom dañ koy kaa.
Jal ma xeer yi rek.
Voilà, parce que directeur de collectivité éducative la ba pare, en même temps professeur d'école. Tey aussi ma bëggoon xam lan moo tax, comme par exemple tout ce qui est activité agricole, élevage et autres, wala mécanique industrielle, wala tout ce que tu veux, genre activité yooyu on les retrouve pas ci li nga xamante ne quand même mooy activités yi nga xam ne moom la collectivité éducative yi di organiser wala collectivité locale yi.
Am na ci. Am na ci.
Ñii moom ñoo ngi set setal ñoom.
Waaw, déjà lii mooy li ñuy woowee investissement humain. Mais tey boo demoon ci lël ba, ñu ngi def formation ci ni ñuy planter ay plantes médicinales, mais fi mu nekk nii artémisia moo ci dominante bi. Te artémisia ñëpp xam nañ ne xam nañ njëriñ bi.
Nu mu tudd ci wolof?
Jàppuma tur bi ci wolof nag. Mais artémisia daal la ñuy wax.
Ci séeréer kon artémisia.
Dinaa ko laajte parce que jàppuma tur bi ci séeréer ak wolof. Mais ñu ngi ciy def formation bu mucc ayib. Xale yi, même ñi nga xamante ne ñoom ñooy njulli yi di ci ñu ngi ci actuellement.
Mais plante artémisia boobu nga xam ne nee na moo ci ëpp solo, ban njëriñ la am?
Waaw.
Lan lay faj wala lan lay yokk ci nit ki?
Ñun xam nañ ne Sénégal feebar bu fi gën a am doole moom mooy sibiru.
Paludisme, waaw, sibiru bi.
Te artémisia benn composante la boo xam ne bu am solo la ci wàllu faj paludisme.
Tey loolu yéen nga koy sensibiliser xale yi.
Ñu ngi koy sensibiliser xale yi, ñu ngi leen ci tàggat ñu koy bay. Am na yeneen aloe vera ak yeneen plante yu nga xam ne.
Mais est-ce que yéen a ngi leen di ñaax aussi ne balaa faju bi sax dañoo war a fagaru, maanaam di setal seen gox, bañ a sànni ci mbedd bi, bañ a tufli ci mbedd bi, di bale seen biir kër, nga set si biir, set si biti?
Moom laa lay doon expliquer sànq, ñu ngi def ay activités citoyennes ci biir collectivité éducative yi. Parce que quelque part ci Seen mot de sensibilisation yi, da ngay dégg: "Je dors sous une moustiquaire imprégnée, je ne jette pas les ordures dans la rue, le, comment dirais-je, la baie est un atout, ce n'est pas une poubelle, c'est un égout." Yooyu yëpp da nga koy dégg seeni message, mu nekk lu nga xam ne daf leen di, buñ ko màggalee, dina tax ñu am ci ay citoyens yu nga xam ne ils sont conscients, ils sont amoureux de leur patrie.
Ay patriotes ngeen nekk di former.
Waaw, ay patriotes la ñuy former. Xam naa ne fi mu nekk nii, ay patriotes au vrai sens du terme.
Ci sa wax loolu nga wax fii, kii téléspectateurs yi, dinaa la ñëw jël si nag ci foofu noonu nga doon, parce que soriwul.
Waaw, man nag dama lay invité nga ñëw ci, nga def si reportage ci lël ba, parce que loolu lu am solo la.
Incha Allah. Dinañ fa ñëw, loolu amul benn problème, dinañ fa ñëw, parce que il faut ma vaar la ba xam ndax li nga wax fii nii yëpp moom ngeen di def si seen lël boobu nga xamante ne donc au niveau seen commune.
Loolu jar na vaar.
Ah kay.
Ñun ragaluñu.
Ñu dem xooli.
Waaw.
Ah de, yow da nga fàtte ni fii Sénégal wax bi moom ñun ñoo jël pay apo bi ak ñëw taxaw na la non, nangam mi nangam nangam mi nangam, ñooy chef. Mais est-ce que ci application bi noonu lay demee?
Est-ce que application noonu lay demee?
Waaw, boobu la ñuy dem Dem vérifier ji ko.
vérifier sur le terrain, dem vérifier. Bu méngoowul rek ñu vaar. Bu méngoowul rek ñu vaar.
Ñu vaar ko. Xew dama yow vaar a xew. Donc ñu nekk suñu njeexantalu émission. Xam nga boo teeloon a ñëw la ci la ñuy gën a yaatal, parce que amoon na yu bëri yoo xamante ne waroon nañ cee dugg. Gis naa sa yow sa baaraam bi mu ngi xonq ba léegi, vote bi. Donc kon demoon nga voté ji.
Waaw, demoon nañu voté ji.
Koo voté?
Ci loolu aussi ñu ngi.
Koo voté?
Non, loolu c'est personnel.
Loolu C'est personnel.
C'est personnel, doo ko wax fii ci kaay Doo ko wax, foo koy wax?
Du ma ko wax ci cas yi. Mais quand même, dañuy sant Yàlla, parce que je pense que Sénégal dafa wane encore maturité démocratique am. Sénégalais yi exprimer nañu seen Seen bëgg-bëgg.
Bëgg-bëgg.
Ci jàmm ak salaam. Je pense À 8 heures bi ma demee ci bureau bi war a voter, fekk naa au moins 35 personnes sama kanam.
Loolu moo gën a important.
Mu wóor la ne ñii donc dañuy ñëw pour exercer seen devoir citoyen, dem ñibbi ci jàmm.
Ci jàmm ak salaam.
Voilà.
D'accord, en tout cas daal suñu parti politique yi, Yewwi Askan Wi nee na moo gagné, Benno Bokk Yaakaar nee na moo gagné. Après ñu xool rek juge ak Conseil constitutionnel moom yan résultat la ñu nar a jox. Mais l'essentiel li ñu leen di ñaan mooy fair play, ñu bañ a taal suñu dëkk bi, parce que dañoo bëgg a lekk cere ci jàmm ak salaam.
Ak bàyyi
Xam nga lu am importance mooy aujourd'hui, li am importance moom mooy que ku mën a gagné, Sénégal moo gagné.
Waaw, c'est vrai.
Parce que ku mën a gagné, Sénégal moo gagné. Bu fekkee ne Yewwi ñoo gagné, ils vont représenter le Sénégal. Su fekkee ne Benno ñoo gagné, ñu représenter askan bi.
Benno.
Représenté wuñu encore une fois seen parti, représenté wuñu seen chef de parti. Ah, il est temps que nag mu am décalage boobu, parce que Assemblée nationale dafa war a jouer le rôle d'arbitre entre l'exécutif et les populations. Li nga xam ne moom la population yi def seen commande, ñu koy jël en considération, di ko liggéeyee ci biir Assemblée nationale, bañ faa nekk nelaw ak tàccu.
Ak tàccu, d'accord, nelaw ak tàccu. Yéen tamit, yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk ci collectivité éducative yi, ngeen bàyyi tamit yéen tamit tàccu beeg bu bëri beeg fecc beeg yooyu. Ci kaw loolu ma lay bàyyi nga nuyoo, suñu émission bi jeex na. Donc sa temps de parole yaa ko wàññi parce que yaa tardé, kon nag nga tàggoo.
Waaw, ñuy tàggu waa Sénégal, di leen dénk njaboot gi, parce que njaboot gi, ni ma koy waxee rek, njabooti ñëpp la. Tey xale yi, su fekkee ne Yàlla def na ñu tekki, Sénégal gépp la ñuy tekki. Ku nekk bëgg nga am doom ju mel comme Macky Sall, wala nga am doom joo xamante ne day mel ni comme Ousmane Sonko, wala nga am doom ju mel ni comme Barthélémy Dias. Pourquoi? Parce que yar nañ leen, teg nañ leen fi ñu leen waroon a teg, ba tey ñu nekk ay kilifa.
Ay leader.
Voilà, donc nañu fexe tàggat xale yi, ñu nekk ay kilifa.
Bañ ñu nga xam ne li nga xam ne moom mooy raam ci ñag bi dal ñu. Moom mooy un Sénégalais sale, un Sénégalais violent, un Sénégalais menteur, un Sénégalais bu nga xamante ne amul benn valeur, dépourvu de valeur.
Dépourvu de valeur, d'accord. Donc ñu éviter ce type de Sénégalais. Di jëlu maa ngi lay tàggul parce que suñu temps jeex na. Di jaajëfal bu baax monsieur Diouf ci wuyu bu mu si wuyu, même bu fekkante ne avec un retard la, dama koy waxaat ndax loolu kaa la. Donc di leen di jox dig daje suba incha Allah à la même heure, ñu nar a wax toujours ci les vacances des enfants, bëru xale yi, donc ak beneen invité ci plateau bi. Ñu leen di jaajëfal bu baax, di leen di jox dig daje suba 10h ba 11h.